Jërë ngeen jëf, mbokk yi internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu rek lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy dal di doore rek ak mercredi de tous les dangers sax, comme ni ko ñëpp di tuddee. Moo nekk nag ab manifestation boo xamante ni ñii di waa Yewwi Askan Wi ak yenn ci ay coalition fare ci kujje politique gi daal di nañ koy organiser rek ni ki tey. Manifestation boobu nag, gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom dànkaaf woon nañu di wax ne avec ou sans autorisation dañ koy amal, kii di préfet bu Ndakaaru daal dinay mujjee autoriser bi les manifestations ba ñoom sax ñu daal di koy amal. Waaye nag li ñu nemmeeku ci manifestation bi mu nekk une grande mobilisation des coalitions. Loolu nag bokk na rek ci daal di booloo, daal di joxante loxo rek ngir daal di sàmm suñu démocratie, comme ni ko kujje politique yi di waxee. Ci loolu nag ñu nemmeeku ñenn rek ci ñoo xamante ni ay militants lañ fare ci les partis mu nekk ci kujje politique bi, daal di mobiliser wu rek, dajaloo ci kër ki nga xamante ne moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko, ak ay woy ak tëgg ka fecc ngir rek daal di doole rek ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Waaye tamit ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bopp kujje politique bi daal di joxante loxo rek jubali foofa ca Place de la Nation. Ñu ne ma fa tamit mobilisation bu takk boo xamante ni askan wi yëpp daal di nañuy jóge fu ne génn rek ñëw ci bile manifestation ngir rek daal di koy amal ca anam ga nga xamante ni noonu la waree. Waaye nag leneen loo xamante ni nemmeeku nañ ko ci bile manifestation rek, gannaaw ba nga xamante ni taskatu xabaar yi fare woon na foofa ca télévision Futurs Médias daal dinañuy teewoon rek ca Place de la Nation ni ki ci suba. Ci loolu nag ñoom, gannaaw information yi nga xamante ni ñu ngi ko doon génne rek, bokk na sax di wax rek ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi sax génn guñ, kenn nekkagul woon foofu. Loolu nag ñu ngi ko doon wax ni ki tey ci suba. Waaye nag gannaaw manifestant yi daal di dégg bile live nga xamante ni journaliste yi defoon nañ ko, ñu daal di leen di attaqué rek dal seen kaw. Loolu tamit daal di nekk loo xamante ni daal di nañ koy ñaawlu lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, gannaaw information yi nga xamante ni joxe nañ ko ci seen live bi ñu doon amal ni ki tey ci suba. Des ci coowal manifestation boobu ba léegi rek, ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Seck, moom nag daal dinay janook taskatu xabaar yi, addu rek ci li nga xamante ni sax moom moo di manifestation boobu kujje politique yi daal di amal. Moom Idrissa Seck nag muy wax rek ci li nga xamante ni sax moom la ñu jóge, bokk na ci mbas mi nga xamante ni sax ba léegi mu ngi ci réew mi, muy coronavirus. Waaye tamit yenn rek ci ay guerre yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci àdduna bi, bokk na ci guerre Russie ak Ukraine. Moom sax Idrissa Seck muy fësal rek ne tal nañ leneen lu dul la nekk di yee fitna ci li nga xamante ne moom moo di réew mi, ak sax jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, mu nekk sax yokkute yenn ci ay daane nga xamante ni ñu ngi jéem a trouver rek solution ngir daal di koy jëlee ci Sénégal, ñu nekkaat ci jàmm. Waaye tal nañ leneen lu dul di nekk rek ci ay manifestation, di rayante wala di xiiroo ak ŋaayo. Moom sax daal di addu rek ci njiitu réew mi, jéego yi nga xamante ni def na ko, bokk na rek ci dimbali yenn ci ay ménages yoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye tamit salaire enseignant yi nga xamante ni yokk na ko, lool rek ngir daal di leen di jàppale ci crise bi nga xamante ni ñu ngi koy dund jamono ji. Ci leneen la ñuy wax, muy match Sénégal ak Rwanda ni ki démb. Ci fàttali nag ñu ngi ko doon joué fii ci stade Maître Abdoulaye Wade bi nekk foofa ca Diamniadio. Rwanda nag moom moo dalaloon Sénégal, comme niñ leen ko junjee woon rek. Gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom seen stade yi amul benn buñ ci homologué, ñu daal di recevoir rek fii ci suñu réew ci Sénégal. Waaye nag liñ ci nemmeeku rek mooy Sénégal daal dinañuy joué match bu métti ni ki démb. Gannaaw 94 wala 95 minutes yoo xamante ni daal dinañ koy joué, dugaluñu benn bal. Ci loolu sax ci lañ am ab occasion rek ci fin temps bi, daal di koy ci lañ am ab penalty sax, ngeen baal ma, ci fin temps bi kii di Sadio Mané daal di koy teg rek dugal ko. Loolu nag daal di jox ndam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gaynde. Waaye nag leen luñ nemmeeku rek ci match bi ni ki démb muy joueur yi ak dispositif bi nga xamante ni kii di coach Aliou Cissé daal dina koy def rek. Waaye nag yenn ci coppite yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci classement bi, notamment ci côté gauche bi muy latéral bi Fodé Ballo-Touré, gannaaw ba mu démarré daal dinay amal ab partition boo xamante ni daanaka c'était peu satisfaisant. Waaye nag gannaaw ba nga xamante ni ki nga xamante ne moom moo di Saliou Ciss daal dinay ñëw rek, nemmeeku nañ ne amélioration daal dinay am ci bile jeu ba daal di provoqué sax penalty bi nga xamante ne moom moo jox ndam ñii di Sénégal. Ci loolu nag ñoom daal dinañuy bég lool ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di joueurs yi, rawatina Saliou Ciss mi nga xamante ni moo provoqué li ni mel, waaye tamit suñu leader bi di Sadio Mané. Xanaa rek di ñaanal gaynde yi ndam yi daal di gën a yokk bu baax a baax.
Wax ci leneen, mariage Billy ak Marichou la ñuy wax. Ñoom nag, gannaaw ba nga xamante ni amal nañ seen mariage, mu nekk mbégte ci ñoom ñaar ñëpp, waaye tamit ci seen jegeñaale. Ñoom nag la ñuy gis noonu ci seen oto, ñuy daal di fecc rek, daal di am mbégte lool gannaaw ba nga xamante ni sax amal nañ seen mariage. Dëkkandoo am di jàmm ñëpp daal di leen di wuyu si. Ñoom nag, ñoom la ñuy gis noonu ñu nekk ci seen oto, muy Billy Khadim Sène ak kii di Marietou Diop di Marichou. Mbégte gi nga xamante ni ñu ngi koy dund gannaaw ba ñu officialiser rek li nga xamante ne moom moo di seen diggante. Waaye ci mariage boobu la ñuy des ba tey, gannaaw coow yi nga xamante ni sax juddu woon na ci, ñuy wax naan kii di yaayu Marichou àndul ci bile mariage. Bara Zero Stress nag nekk ab influenceur, daal dinay génn rek wax ci li ni mel. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax mbir mi dara leeru ko ci, muy fësal rek ne bu fekkente ne li nga xamante ne moom la Sénégalais di wax naan kii di yaayu Marichou àndul benn yoon ci mariage bi, kon nag Marichou def na lu ñaaw a ñaaw, ndax kat dañoo jàpp ne dafa dal di abandonné yaayam rek, dem dëkkal ak ki nga xamante ne moom moo di Billy. Mu nekk ay révélation yu doy waar yoo xamante ni kii di Bara Zero Stress def na ko, waaye tamit ñenn ci ay Sénégalais daal dinañ koy yëkkati rek gannaaw Billy ak Marichou ba nga xamante ne daal dinañuy marié. Photo boobu ngeen di gis bu ndaw la. Moom nag mu ngi nekkoon ci seen Petit Gallé gannaaw ba nga xamante ni sax gëjoon na ci réseaux sociaux yi lu yàgg lool. Moom bu ndaw nag, ñu nemmeeku woon ko sax mu bokkoon génération ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay Jaara ak ñenn sax ci ñoom, ndaxte moom nag moom la ñuy gisaat noonu mu daal di affiché wu bu baax a baax ci réseaux sociaux yi gannaaw diir bu yàgg bi nga xamante ni toog na, kenn gisu ko ci seen Petit Gallé, waaye tamit kenn gisu ko ci réseaux sociaux yi. Moom nag daal dinay feeñaat, publier ay photom ci kontam. Coowal mariage Sadio Mané ak kii di Zeyna Ndour la ñuy tabbi. Ñoom nag, gannaaw ba askan wi yëpp yëkkatee ay kaddu ne rek Sadio Mané dafay takk kii di Zeyna Ndour, loolu nag gannaaw information yi nga xamante ni sax daal dinay démentir li ni mel, la ñuy xam le ne sax ñoom ñaar seen diggante dara amu ci. Ci loolu sax, ki nga xamante ne moom moo di animateur bi nekk foofa ca Télévision Futurs Médias di Pape Cheikh Diallo daal di yëkkati ay kaddu rek gannaaw ba nga xamante ni sax Bouba Ndour mu ngi teewoon rek, ñu amaloon ab waxtaan, muy tooñ Bouba Ndour rek di ko wax ci doomam ji di Zeyna Ndour. Moom Pape Cheikh muy yëkkati ay kaddu sax naan: "Bouba Ndour, sa doom ji dafa mool." Loolu nag mooy kaddu yi nga xamante ni sax Pape Cheikh daal dina ko yëkkati. Waaye nag Boubacar Ndour xaarul dara rek ngir tontu kii di Pape Cheikh Diallo, ne ko: "Zeyna sa doom la, bis bu demee bañ koy maye, yow sa bopp sax yow yaa ko war a maye." Waaye tamit keneen ku daal di addu ci mbir mi di kii di Amina Poté. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax ñu bëri dañoo jàpp ne neexoowul ak ki nga xamante ne moom moo di Viviane wala sax kii di Zeyna Ndour, moom tamit muy conseillé waat Zeyna bu baax, di yëkkati ay kaddu yu baax di ko teg ci deram. Waaye nag kii di Boubacar Ndour dem ci sax ba photo bi nga xamante ni réalisateur bi daal dina koy affiché rek ci écran bi, muy photo Zeyna Ndour. Moom Bouba Ndour sax mu dem bay tooñ réalisateur bi, daal ne ko rek: "Boo dindiwul photo bi, jàppal ne sa dàq xaj na ci." Loolu nag nekk ay xeer yoo xamante ni rek kii di Boubacar Ndour mu ngi koy sànni réalisateur bi nga xamante ni moom moo teg rek photo Zeyna ci écran yi. Ba tax sax kii di Pape Cheikh Diallo di yëkkati ay kaddu naan: "Bouba Ndour, sa doom ji dafa mool." Waaye nag moom Bouba Ndour daal di tontu Pape Cheikh rek ne ko: "Zeyna, bis buñ koy may rek, jàppal ne yow yaay dem ca jàkka ja daal di koy maye." Jeexale ak beneen animateur ca Télévision Futurs Médias, Abano Stress lay wuyoo. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ni sax am na complicité bu baax ak kii di soxnaam di Mami Thiam, moom nag du jóg rek ci di ko affiché ci réseaux sociaux yi, waaye tamit di waxtaan ak moom, di ko tooñ ba ñëpp sax jàpp ne rek Aba dafa daal di rek respecté lool kii di soxnaam di Mami Thiam. Waaye nag jamono ji li ñu gis rek Aba mooy photo yi nga xamante ni mu ngi koy publier, ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di Mbathio Ndiaye, mu nekk ab danseuse. Ñoom ñaar nag ñu gis leen ñu daal di proche trop gannaaw photo yi nga xamante ni publier nañ ko, mu nekk sax ay photo yu rafet yoo xamante ni Abano Stress mu ngi ci ànd ak kii di Mbathio Ndiaye. Waaye nag loolu daal di jur coow ak commentaire yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy yëkkati rek di wax lan moo war a xew ci diggante kii di Abano Stress ak Mbathio. Waaye nag lu ci kanam rawuli bët, dañ leen di bàyyi rek ba nga xamante ni sax amaat nañ information boo xam ne tukkee na ci ñi la ñaar ni ñu daal leen koy dëgtal. Waaye nag liñ ci mën a jàpp rek mooy ñoom ñaar ils sont très proches ces temps-ci, muy Aba ak kii di Mbathio Ndiaye, gannaaw photo yi nga xamante ni ñu ngi koy publier jamono ji. Mbokk yi safandoon ñu teewlu ci seen chaîne Allô Sénégal, lii lañ leen andiloon seen xibaaru bis bi. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bi bañ a rater dara ci suñu information. Jërë ngeen jëf.